Salut, salut chers internautes, ravi de vous retrouver encore une fois sur Leuz TV dans votre émission African Beauty. Comme nag ni ma leen koy waxee saa su nekk nag, wàllum beauté moom dafa daal di yaatu ba tax na jigéen ñi rek ñoom nekkuñu ci di si yëngu. Loolee nag tax na ba tey jii ñu ñëw fi nga xamante ni moo di Géejawaay, seet si ki nga xamante ni moom moo di Jogomaay, di yëngu nag ci wàllu taaru jigéen. Nag moom nag si lépp lay laal, maquillage, couture ak yeneen ak yeneen. Sans plus tarder, dañuy daal di jàll rek si moom, moo daal di ñuy won li nga xamante ne moom la ñu nar a présenté tey jii.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi tudd Jogomaay Sène, dëkk Géejawaay, di maquilleur, di coiffeur, di couturier aussi, styliste. Métier bi bi ma ci duggee yàgg na, yàggul, def na ay 5 ans, 6 ans. Non, jànguma ko, doon la rek bu ñëw ci man, ma koy sant Yàlla bu baax a baax. Waa li may wax chaque jour laay wax rek, parce que y a pas de sous-métier. Liggéey moom bu xasee ba taxaw rek, da nga koy liggéey. Bu la ko Yàlla joxee, da nga koy sant Yàlla bu baax, nga liggéey ko rek, am ci sa fulla ak sa fayda ba keroog leneen di ñëwaat. Waaw, ay points yu négatif moom chaque jour nga dégg ko ci, mais da ngay sant Yàlla rek, xam ne tamit liggéey moom boo ci nekkee moom di nga am lu la ci neex, di nga am lu la ci naqari, mais lépp da ngay gumba tëxlu rek, nga visé wu ci sa liggéey rek ba keroog nga ci am lu la neex, incha Allah. Non, couture bi laa njëkk a def, parce que couture bi moom laa njëkk a def. Maquillage bi ma ko commencé yàggul, couture bi laa njëkk a def, parce que li ma dugg ci maquillage sax mooy da ngay ñawal nit ba pare, bu demee ci salon ñu defaral ko loo xam ne du abordable ak li mu ak ni nga ko ñawal. Looloo ma poussé ba ma dugg ci maquillage bi ak coiffure bi. Waaw, marié bu ñëwee dañ koy jëndal tissu, ñawal ko, maquiller ko, defaral ko boppam, accessoire lépp ñu jëndal ko mu complet benn yoon, parce que ci nga ci gën a mën a am lu la neex que muy dem di ko jënd feneen wala mu koy dem di ko defi feneen. Waaw, gis naa ci avancement, parce que nit ñi moom lu rafet rek dañuy ñëw. Nit ñi moom lu rafet dañuy ñëw, te buñ la gisee nga fullaal ko, faydaal ko rek, dañuy ñëw ci yow. Waaw, côté couture bi am naa ci ay clients yu góor, am naa ci ay clients yu jigéen, mais clients yu jigéen yi ñoo ci ëpp. Clients yu jigéen ñoo ci ëpp, parce que ci ñaw jigéen bi lañuy gën a professionnel que ci ñawu góor yi. J'ai 25 ans. Waaw, doon naa def ay études, parce que jàng naa ba troisième secondaire ba am sama BFEM d'office, mais après laa xam ne métier bi moo gën a nekk sama bopp ka jàng bi, ma arrêté ko, dugg ci métier bi. Waaw, tey dama leen di présenter maquillage make-up complet, parce que dafa am make-up solf, am make-up complet. Make-up complet bi laa leen di présenter ak coiffure chignon bas avec des petits sourcils yoo xam ne dañ ko ciy génne ci coiffure bi mu génn. Waaw, bu dee cadre couture bi, ma leen di présenter robe choix bu am ay strass boo xam ne coupe bi rek laa leen di présenter, sans garniture, sans dara. Lu tax tey ma choisir defaral ku xees, c'est parce que presque tous les temps ku ñuul laay defaral, te boo xoolee léegi xale jigéen yëpp dañoo bëgg a xees. Donc da nga leen defal maquillage ku xees pour ñu mën koo gis, mën a ñëw. Lii may def ci kanam gi mooy base bi, Milk of Management bi mooy base bi, mooy tax du ñaq, mooy tax 24 heures sur 24 maquillage bi du def dara. Commencé ci crayon bi, fard bi, lépp nga doog a def fond de teint, doog a def poudre. Ça veut dire loo def ci crayon wala loo def ci fard bi rek, bu dee erreur la, di nga ko mën a modifier wala nga defaraat ko. Mais bu fekkee da ngaa def fond de teint ba pare poudre, loo def rek doo ko mën a defaraat. Ku nekk forme sourcil la ni mu mel rek, noonu ngay topp rek nga crayon ko ci, parce que ñëpp yemuñu tamit. Non, du ma am difficulté bu defaree leen, parce que nit ki mën na ñëw def tatouage am, tatouage du normal, mais boo xasee ba utiliser concealer bi rek, yow li nga bëgg da nga koy am. Ngay jël sa temps ba am crayon bi carrément mu tolloo. Base moom dafa bari, da ngay xool yow bi nga xam ne rek moom nga mën a liggéeyee, nga utiliser ko. Boo paree da ngay jël éponge concealer yi, parce que éponge concealer moo tax ñu génn ko pour nga stocké concealer bi mu gën a toog. Boo paree da ngay jël poudre boo xam ne opposé na ak teint nga def ko ci suufu sourcil bi. Dama koy def nii ci suufu sourcil bi pour mu opposé ak comme boo faaree teint am nekk nii ci kaw. Boo paree da ngay jël highlight bi nga def ko ci suufu sourcil crayon. Bu ñu paree ci highlight bi, dañuy ñëw ci fardage bi. Mais fardage bi doo jël yi nga xam ne dafa ànd ak ay brillant, da ngay jël yi nga xam ne moo solf, nga.
Jiital ko ci kaw ba pare. Boo paree, da ngay jëlaat sa concealer bi. Boo paree, da ngay jël couleur fard yi am brillant yi, nga teg ko ci suufu cils bi, ndax bu gëmmee mu mën a rafet. Concealer en général, li tax ñu koy gën a def ci suufu bët yi, parce que dafa am ay fond de teint yoo xam ne dafa xaw a saf mante. Boo ko defalee cliente bi, bu xasee ba dugg ci bëtam la, day yàq maquillage. Après boo defee concealer bi, mën nga bàyyi concealer bi tuuti mu toog. Le temps que concealer bi di toog, nga utiliser cils. Après boo paree ci loolu, da ngay utiliser sa fond de teint. Après da ngay utiliser concealer bu marron bi. Sa concealer bu marron bi mooy contour bi, mooy mën a génne kanamam carrément. Après boo paree, da ngay crayon suufu bëtam, mais si crayon suufu bëtam, boo jëlee accessoire bi ngay utiliser bëgg ko def nii rek, mën nga ko gaañ. Donc da ngay wàcc bëtam nii, xam du ko déranger. Da ngay mélanger deux couleurs ndax mu sombre, parce que couleur bi ci digg bi, boo ko rougeawee day fës, couleur bi ci kaw, boo ko rougeawee kese day ñuul trop. Bu ñu paree, ñu utiliser suñu pomme fixateur. Léegi dama koy coiffer, mais chignon bas rek laa ko defaral tout derrière, parce que moom maquillage am génn na ba pare. Donc mën nañ ko defal maquillage, mën nañ ko defal coiffure tout derrière, mu abordable ak maquillage am.
Donc coiffure dafa am solo ak maquillage. Coiffure mënoo xumb, maquillage bu xumb.
Waaw. Non, loolu boo ko defalee nit ki sax, après day déborder. Boo xasee ba maquillage bu génn moom, defa ko coiffure bu simple rek. Maquillage bi bu ñu koy def, ça dépend ci coiffure bi. Maquillage, ça dépend ci coiffure bi. Mën na nekk coiffure bu simple, nga def ko maquillage boo xam ne foo mu génn carrément, donc loolu foo nga durer sa temps. Mën na nekk aussi coiffure boo xam ne nii day fa xaw a bari, donc loolu maquillage bi foog mu solfu rek, te solfu bi moom dafa day gaaw rek, taf taf mën nga ko pare. Waaw, bu dee maquillage kese la, ça dépend, mën na durer 30 minutes, mën na durer une heure de temps, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw ne maquillage simple lañ bëgg, make-up simple mooy sans contouring bi. Am na ñoo xam nag dañuy ñëw ne make-up complet lañ bëgg, muy avec contouring beeg yëpp, te loolu moom dina jël temps maximum une heure de temps. Non, loolu moom dépendrul ci kenn, parce que ñoom ñaar ñëpp même visage la rek. Ku ñëw da nga koy defar, parce que matériel dafa am yoo xam ne pour ku ñuul la, am yoo xam ne pour ku xees la. Donc doo basé wu ci temps bi. Coiffure bi chignon bas la, parce que chignon bas lañ ko def, génn boudin bi ci suuf, li ci kaw boudin bi yëpp ñu def ko ay tire-bouchon, ajaat ko ci kaw ndax mu mën a camoufler boudin bi tuuti mu génn ci suuf. Après ma accessoiriser ak ay matériels yu doré, ay brosse yu doré lañ ci def ak jetem yu doré, mu ay ak ay accessoires am aussi nekk doré, parce que ça dépend ci accessoires yi rek. Bu doon accessoire yi beneen couleur la, couleur yooyu la ñuy def ci bopp bi. Coiffure yi mën nañ ko def ci tous les cérémonies, comme tey ku doon mariage mën na ko def, ku ñu doon takk jàkk aussi mën na ko def, kuy dem ay dîner de gala mën na ko def. Waaw, yére bi, tissu bi choix la, ñu créer ko robe, mais dañ ko def robe sur forme de haut ak jupe, mais robe la, parce que tissu des fois day valoriser boo xam ne du jar nga ciy def dara. Donc da nga koy ñëw ñaw boo xam ne day stylé, day am jëmm ba ku ko gis day jox tissu bi gëddam. Waaw, loolu dama naan ñi xamul la rek, ñi xamul la rek, parce que li ma la wax sànq, tey jii mënoon naa ko ñawal li mu dem ñu defaral ko ci boppam wala ci kanamam loo xam ne après du abordable.
Parce que tey ji bu doon lii dafa am ay garniture wala dara, beneen coiffure laa koy defaral. Mais lii dafa nekk tissu boo xam dafa garnir boppam ba pare, parce que lii tey ji boo dee taf garniture, doo am foo ko taf. Donc da ngay coupe rek, nga génn sa style coupe carrément. Waaw, pour samay modèle moom, maay créer samay modèle, maay dagg samay modèle, maay ñaw samay modèle, lépp moom man maa koy def. Maa lay ñawal, maquiller la, defaral la sa bopp. Ku bëgg accessoire yi aussi, boo ñëwee ci Jogomaay rek, mu jëndal ay accessoires yu rafet, yu abordable ak li ngay sol. Waaw, métier moom boo ci nekkee am complexe rek doo dem. Da ngay gumba tëxlu rek, nga bañ a déglu, nga nekk ci, am ci sa fulla ak sa fayda ak sa jom, parce que liggéey daf day boo koy def day feeñ ci kanam. Bu dee da nga koy liggéey am ci joie, ku ñëw da koy gis, day xam ni kii li muy liggéey da koo bëgg. Mais boo ko defee te amoo ci joie, Yàlla sax dala dul jàppale nga ciy réussir. Waaw, donc liggéey moom liggéey la rek, y a pas de sous-métier. Boo ko bëggee rek te nga bëgg mën ko liggéey ko rek. Waaw, sama mot de la fin mooy maa ngi leen di remercier, yéen waa Leuz TV, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw, merci beaucoup tamit ak tous mes clients yi nga xam ne dañu fiy ñëw, wóolu Jogomaay, bëgg Jogomaay. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal aussi sama mannequin bu ñaawul bii nga xam ne dama ko woo téléphone, mu bàyyi léppam ñëw.
Si, neex na ma. En plus maquillage bi diisul, je me sens à l'aise, parce que des fois nga dem ci ay salon, ñu defaral ay di n'importe quoi, doo sa kanam gi diis, xam nga doo mën a nekk. Des fois nga dem ngénte wala mariage, nga faare, xam nga, te moom yooyu yëpp du ko ci fekk. Man ba ma ko xamee ba léegi, moom rek moom mooy make-up, keneen mënuma laal, wax dëgg fa Yàlla.
Jogomaay, avant make-up bi ak coiffure bi, ci couture dañu ko commencé Géejawaay yëpp. Boo xewlee, bu la Jogomaay ñawalul, day mel na solo yére. Métier tamit léegi amatul métier góor, amatul métier jigéen. Macha Allah, Jogomaay lii don la ci moom. Ku xam Jogomaay rek xam defal lu baax. Jogomaay yii yëpp boo gisee lu ko mu lu tax mu koy def laa biiram moo tax.
Voilà, chers internautes, tey nag lii lañ leen indiloon ci seen émission African Beauty. Jàpp ne comme d'habitude liñ leen indil neex na leen. Tey nag seet si woon nañ ki nga xamante ni moom moo di Jogomaay, moo defal ñu li nga xamante ni moom moo di coiffure, make-up ak couture. Comme ni ngeen gisee modèle bi toog lii nii yëpp nag moom moo fi jaar. Ba tax na nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal modèle am, jaajëfal itamit ñi nga xamante ni fii lañ leen fekk ñoom it, di leen jox dig daje très prochainement sur Leuz TV.